Dara desul nag li mooy ñu war lay génnee ci bu ñuy enu niw da ko yóbbu. Baat buñ fa wax rek, waaw, biddaa la ca rek, waaye biddaa boo xam ne baatu laa ilaaha illallaah la. Waaw, boobu biddaa moom neex na moom lool. Ah, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam indi mooy laa ilaaha illallaah. Ñoom fañ déggul wax ji rek, waaye buñ déggoon wax ji duñ biddaal boobu baat de. Waaw, lu tax nag bàyyi mu ne man ma indi ko ñu koy def tudd Yàlla. Li tax ma def ko ci mooy wax yi nga xam ne nit ñaa ngi koy wax day yellu da dem, wala ñuy waxtaan ci yoon yi ba yàgg, loolu laa bañ rek ci yoon yi, moo tax ma waaw wax ne nañ tudd Yàlla rek. Loolu mooy cosaanal tudd Yàlla gi ñuy tudd Yàlla bu nit génnee jamono rek, waaye du saa génne baat bu neex la, wala reer ba suur la, wala ndekki ba suur la, wala xañ ba suur la, wala njogonal ba suur la, wala naan warga ba suur ba mande la. Waaye loolu mooy cosaan li rek. Nga jaar yoon wi, gaa yi tudd Yàlla, ñu ne baatab laa ilaaha illallaah, waxtu woo ko tuddee malaaka yaa tartu waajay ñëw, ñu ngay dégg baat ba, ñoom itam da baaru. Suñ baaroo nag, waa ji itam dana dégg la gaa yaa wax, moom itam dana baaru ca biir barab ba. Ah, yow ñi la yóbbu ngay baaru, ñële nga xam ne ñooy tertu ñi ngay baaru, ñi ànd ak waa ji da dem ñi ngay baaru. Kon baaru, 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 moo tax bàyyi na baaru sirri wasanaay sam sëri de waxtu daay. Su ko defee nag ñuy dem ak moom, da dem ak moom, dem ak moom. Kooku nga xam ne mooy jabar yi ak xalal ji. Jabar yi nag ne ko léegi ñun kay demal, ñun moom dee taxul ñu xanda yow, comme que fa nga feebar te dee nga rek, demal, soo paree ñu fudda nu haat, ah, meka bu haat, waaw, dellu ruuju haat, waaw, dal leen ku cay meesu meesu, ku si meesu nag tàllal maa bi léttam, waaw, maa bi sawaam. Bu fekkee loolu amul nag mu def pëfam, bu fekkee loolu amul mu poosé boppam, waaw, boppi kawari fas, waaw, naka noonu. Bu ko deful nag, waaw, mu seet lu mu def rek mu defal ko boppam rek, dal def fuddanuwaat gannaaw bu mu tënjee ba noppi, waaw, commencé aat keneen takkaat ko, mu ne ko suma jëkkër ji Yàlla xam ne ne ki dee nii daanu ma defal dara, daanu ma defal nangam, daanu ma defal nangam. Yow it boo dee fa nga jëm de. Bu ko defee nag gaa yi ne léegi dara des lu mooy naan nañ ko yóbbu. Yow yaa moomoon kër gi, yow yaa moomoon lal bi, yow yaa moomoon saal bi, yow yaa moomoon télé bi, yow yaa moomoon oto bi, yépp tey dañ koy wàcc. Ana fuñ koy yóbbu? Yóbbu leen ko ca gannaaw ruq ba laay yàq lal ba rek. Ñu jël yóbbu ca gannaaw ruq ba, dal la sotti ndox, ndox mu njëkk ma sax gaa yi duñ ko nangoo laal, ndax yaakaar ne buñ ko laalee léegi ñu dee, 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 léegi ñu dee. Ah, su ko defee nag ñu del la ko def xay. Xam nga lu ñuy wax xay, bokk na xay ak garab. Jël ndox mi sotti ko, comme bu jigéen ñi fóot fa ñoo njëkk jël ndox del la ko jump barab xay ko. Su ko defee ñu nal ko sottiwaat ko feneen. Waaw, su ko defee waa ji gaa yi fañ koy xay, suñ ko xayee ndox mooma del la yol, ñu del la sottiwaat beneen ba ñeme cee sotti saabu rek, waaw, ci kaw rek del na ko sanga rek. Ah, su ko defee jabar yi ñu ne ñoo leen seet ko, ñu ñëw muri, waaw, xar-xaram bi tuuti rek la ñëw tam ñu commencé ñu tabu nii. Waaw, su ko defee nag ñu di wetal na ma rek. Ah, bàyyi mu ne kooku mooy ñoo ñooy xarit bu njëkk bi. Xalal jënd ñooy def mooy seddoo alal ji. Xam na nangami milliard ci banque bi, xam na nangami doom ci kër gi. Léegi nañ xooy imam. Xam na nangami kër, xam na nangami oto, xam na nangam ci nag, xam na nangam ci boy, xam na nangam ci xar. Gaa yi commencé nag, kenn ku ne jox la sa cër. Waaw, dal la ko pàccoo nag. Moo tax ñaar ñii duñ gunge seen baay, muy xalal, dégg nga, ak jabar, duñ gunge mukk. Waaw, seen ki nga xam ne mooy kilifa kër ga rek. Te bu njëkk ci jamono jaayil, jigéen fa daan dem ànd ak suulkat ya, waaye bi yonentu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, moom daf ko tere rek. Ah, loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko def rek ngir lan? Ndax jigéen fitam dafa manqué. Ah, looloo taxoon yonent bi doon ko tere rek. Li ci ëpp ñii wax nañ ne Yonent boo gisaan mu koy tere mooy góor ñi ak jigéen ñi war ñoo régloo ci kàmb yi. Waa ba kenn ci ñoom waa gis jigéen rek xelam daj ko pour mu war a sëy ak moom, ñu jéem a waxtaan sëy ca biir barawa. Waaye benn roy mu ne la tax yonent def ko sallallahu alayhi wa sallam du dara li mooy rek, waaw, jigéen ñi seen firi dafa dalu rek, ndax bu ñu yëkkatee nit ki da ko yóbbu ñu nga xalangu ak a xëm. Waaye maay wax ne taalibe Baay warta jooy ku dee rek. Nit bu dee daal, taalibe Baay li war a def, war naa mën a delloo boppam ci boppam rek. Waaw, jël boppam delloo ko ci boromam. Su boobaa moo xam ne lim bayee ko mooy lim jëm rek. Loolu mooy li wér daal. Kama badaakum tu'iiduuna, Yàlla mu ne fu ngeen bàyyee ko woon fa ngeen a delluwaat. Fan ngeen bàyyee ko woon mooy ci Yàlla, ci Yàlla itam ca la ngeen a delluwaat. Bu waa ji génnee jamono nag, lan nit ñaa njëkk a wax mooy qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Danay dégg nag léegoo-léeg ñu naan inna lillahi baaxut, innaari baaxut, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye innaari mooy nekk safara Yàlla, ci lañ jógee, ci la ñuy dellu, baaxut. Ñun ci Yàlla lañ bàyyee ko te ci Yàlla la ñuy delluwaat, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ bàyyee ko, ci Yàlla la ñuy dellu. Soo ko mënta wax ci arab, wax ko ci làkk wi nga déggee rek. Ci Yàlla lañ bàyyee ko, ci Yàlla la ñuy dellu. Waaw, soo ci paree nga ñaanal ko njéggal, yal na ko Yàlla jéggal. Buy góor la, yal na ko Yàlla jéggal. Buy jigéen la, yal na ko Yàlla jéggal. Loolu rek la rek. Su ko defee nag, xarit bu njëkk boobu mooy jabar yeeg xalal ji, duñ la gunge ñoom. Xaritam ñaareel bi mooy kan? Mooy sa xarit bi nga dëkkatoon. Waaw, da ànd ak moom guddi, booy ngoro moom ngay àndat, booy tukki moom ngay àndat, booy doxi moom ngay àndat, booy dem, waaw, ci programme bu mu mën a doo, yaa yéen a ànd rek, nga ne kii mooy suma xarit. Waaye ba pël ba génnee jamono, waaw, ci benn dëkk léegi, xam lu xew rek, elimaani pël moo jiite mbooloo mi rek. Léegi nag xarit boobu ñu dem ba ca buntu kàmbu ya rek, su ñëwee ba si jumaa ji, del la fa bàyyee ko, dana dem ca, waaw, fa nga xam ne mooy xabru ya rek, ñii naan ko sëgi. Ñaar ñii ñoo ko gën a ragal, muy wolof yeeg pël yi ñoo gën a ragal dee rek. Su ko defee nag ñu del la indi waa ji ba mu xegsi ci barab ba rek, gasal ko ñaari pax. Waaw, pax mu njëkk mi am na ñuy def benn pax rek mu gudd. Ñii def benn pax ba pare, waa defar beneen pax ci kawam, ñii tuddee ko am fecci wala fecci. Su ko defee nag ñu jël waa ji dugal ko fa rek, jël ay bant galanal ko ba mu baax, tëral ko ci lalam, dal na ko sàng mbàjj gi nag. Mbàjj gi mooy bulog yi ñu ko tegal ak bant yi ñu ko tegal. Waa jël xob yi dal na ci teg, ñu ne fañ koy yërëm di. Dal na jël nag peel yi fuy dit. Waaw, su ko defee nag da nga naan innama amru, noonu la peel bee jógee, innama amru. Waaw, kële na ko isaara rashan, kële na ko kun, nu ko faye kon mu del la dal nag. Waaw, ñuy mabbu waaja rek, da ko mabbu. Waaw, da ko mabbu ba mu yàgg, ñu del la rippi ci kawam, taxaw ci kawam, bam yëg ne waa kii reposé na rek, ñu samp bant boor bi, samp bant boor ba rek, ngir xàmmee waa ji. Diw mu ngi yoon nii. Waaye aarifiine ñu ne waa dañ rob foofa nekkatut fa rek, ndax roxo kenn mos ta gis fuñ ko robee. Jëmm nag gis nañ ñu rob ko. Moom la Yàlla wax ne minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Yàlla mu ne ci suuf la leen jëlee ñun ñëpp nag. Su ma ne ca la leen jëlee, danaa ci génne de. Ci suuf la ñu jëlee, ci suuf la ñu delloo, te it ci suuf la ñu dekkale, ñu jëm pencam Yàlla nag. Man dégg naa si juróom-ñeenti prix yu bokkut. Waaw, ci boobu aaya rek, waaye Yàlla rek moom la neex rek. Ñu jël waa ji indi ko ba ca buntu kàmb ga rek, xarit yi yëpp dañ la ko daw. Waaw, léegi lu ñoo def bu ñu acca la ñu suul, ana xarit bu mu doon àndat, kaay dugg ñu suulaale la. Man dugguma de. Su fekkee ne yow xarit nga kay, xarit kay soo xamee doom ak guru, ñaari xarit yi tappaloo, boo xaree benn bi mu dem, na beneen bi dem, waaye xarit bi du dem de. Fanaan xarit gi ma xaritoo yow du dee, moo tax ma xaritoo yow. Léegi sa xarit bi lañ sóob ci kàmb gi, waaye yaa doon ànd ak moom guddeeg bëccëg, tey la na ko def lu la naqari, na la naqari yow nga ànd ak moom, yaa bañ. Su ko defee nag bàyyi mu ne xarit boobu taxaw na gën ci xarit. Mu ne xarit bi gën ci xarit mooy ban xarit? Mooy xarit bi nga xam ne mooy sa jëf. Yàlla waxoon na ko ci Alquran: man amila saalihan fa li nafsihi Wa man asaa fa alayha, koo xam ne def na lu baax boppam rek, waaye ka def lu bon itam boppam rek. Sa jëf moom nga fay fekk rek. Su jëf ji baaxee mu baax lool, su jëf ji bonee mu bon lool. Bu fekkee jëf ja baax na nag, nga dugg ca biir, da nga mën a nelaw ba xandoor ba xeexu. Boo xeexoo nga cuusal sa bopp sa borom ne ko: yow Yàlla, damaa bëgg nga yóbbu ma réew sàngam. Yàlla yóbbu la réew mooma rek. Na ngeen wax. Xaarif yi ne ñu ne nit mën naa génne jamono Gàmbi dem dekkee ji Sénégal, mën naa di génnee jamono Sénégal dem dekkee ji Murtani, mën naa génnee jamono Murtani dem dekkee ji Makka. Xaarif yee ko wax. Ñu ne nit bu génnee jamono war nañoo xam fu mu jëm. Waaw, loolu xaarif bi moo koy kumpaal boppam. Waaye Yàlla moom lam ñu wax mooy nit ki bu génnee jamono, moom mooma fañ koo jël suturaal ko ci suuf, muy jëmmam ja. Jëmm ji la Yàlla jëlewoon ci suuf, jëmm ji la Yàlla delluwaat ci suuf. Jëmm jooju bu ëllëgee moom la Yàlla dekkalaat, defaat ci moom roxo. Kon roxo fa xam fu mu dëkk, jëmm xam fu mu dëkk. Jëmm ci suuf la dëkk, waaye roxo ca xaalamul arwa la dëkk rek. Xaalamul arwa fa la roxo yi daje woon. Boo demee ba mu yàgg, fa la jëmm yi dajee. Ci naka? Xaalamul arwa fa la roxo yi, fa la Yàlla doon waxee roxo yi ne leen wanante leen. Roxo gu wanoon benn roxo ñaar, da nga am benn doom. Roxo gu wanoon ñaari roxo, da nga am ñaari doom. Roxo goo xam ne wanoon dara, doo xam dara. Roxo goo xam ne fukki roxo nga wan, da nga am fukki doom. Waaw, foofa itam la gaaya bañante nag. Roxo goo xam ne du moyoon nga sa roxo morom, boo leen ñëwee ci àdduna bii doo leen juboo, ay noon nga naa nekk. Roxo goo xam ne nag jàkkaarloo nga ak sa morom roxo, waaw, su boobaa ay juboo, da ngeen ay juboo ba faw. Waaw, loolu mooy la de a xaarifiin yi dégg nag. Waaye ca xaqiiqi yi nag ñoom ñeneen waa déggaan nañ leneen. Su ko defee nag, xarit bi nga xam ne moom lay wax ne mooy xarit bu baax bi mooy sa jëf. Tey loo jëfu doon ci àdduna ci lu baax doo ko fekk fii rek, waaye boo jëfee lu baax nag tey da nga koy fekk nag. Kon nag jëf lu baax rek moo jara sàkku, te moom rek moo jara dawali. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu doon xoo. Waaw, Abubakar Sadiq loolu la ñu doon xoo. Omar ibn Khattab loolu la ñu doon xoo. Ali ibn Abi Talib loolu la ñu doon xoo. Ba ci Cheikh Ahmad Tidiane loolu la ñu doon xoo. Ba ci Mawlana Cheikh Ibrahim loolu la ñu doon xoo. Waaw, su ko defee nag lay doxal loola, lay roxoog def lu baax mooy xam Alquran te jëfandikoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Makka nii lañ ko sonale woon, naan ko li ngay wax du dëgg, li ñu wax mooy dëgg, li nga jël, li ngay waxte nii nekkul fen li mooy, waaw, ay feni mag njëkk ñi seen léebeen lippen yi daan léeb ci Makka rek, moom lañ suuloon ci Kaaba gi, moom nga sulee rek naan Yàlla la yónni. Waaye daal ca la benn waay ñëw, ñu koy wax Musaylimatul Kazaab, mu ñëw ne yonentu, su fekkee li ngay wax dëgg la, jàngal sa Alquran ji, boo noppee danaa jàng beneen Alquran ji bokkul ak sa bos. Yonentu ne man suma Alquran bi kenn mënta génne Alquran bi ma Yàlla yox. Musaylimu dal ne wax loolu. Waaw, yonent bi tontu ko loolu moom, ne ko man Alquran ji ma Yàlla jox amul benn bindee boo xam ne man ngaa wax lu génn sama Alquran. Mu ne Musaylimatu na ko tëril ma dégg, lii du dara li mooy ay anasir rek, ay wéy la rek, ay am daan la, waaw, ay tagg rek la, ay wéy la rek, du dara. Mu ne ko am benn waay, mu ne ko yaa foogu ma ne lii wéy la de. Mu ne ko di ay wéy la rek, na tëri, bu pare rek ma tëri. Yonentu tëri, mu dégg saar wi gën a gàtt rek. Yonentu ne ndax man ngaa indi lu tolloog saar wi gën a gàtt ci Alquran, muy Suratu Kawsara, ndax man nga koy indi? Mu ne ko tëri, boo tëri rek ma indi may suma bos. Mu ne ko bismillah. Yonentu jël أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Noonu yonent bi yëpp a ngi dër fare ko càmmooy. Ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw da déglu yonent bi la mooy wax. Gaa yi bañ yonentu rek ne loolu du am. Musaylimatu na ko tëri rek. Yonentu ne sallallahu alayhi wa sallam: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، Inna shani'aka huwa al-abtar. Sadaqa Allahu al-azim. Wa man aydan Musaylimatu ne ko wa ana ya Muhammad moo bon. Mu ne ak man. Yonent ne ko ay bismillah bi xayri mushafi, ci lu dul téere bi ma Yàlla jox, taril ma dégg. Moom itam mu door, waaye nangu na wax bismillahi rahmani rahim. Fan la dalee? Inna ataynaaka al wajahir. Ki moo bon. Yonentu na ko yow li nga waxagum sax mu ngi ci suma waroo fili jaay ma Yàlla jox. Wa min waawun jaamin jiimun jiimun boo xam ne am na madd te mooy alif ga. Mu ne ko a madd saay bi alif alif min a xurufi. Mu indi ko raa, xarafu raa. Ne ko mu indi ko xarafu ha. Mu ne ko ba léegi mooy suma alquran bi xarafa mi nga jël rek da ko jéem a tëgg taxawul nag ba naay wax naan falqaabisaati xabsa. Mu ne moom mu ngi génnee alquran yi boppam. Ndeysaan bam demee ba xam na li mu wax taxawut, mu ne yonentu dëgg-dëgg dama foogoon ne way ci nga nekk waaye lii du way, dama foogoon ne ci xaala melagaan nga nekk waaye lii du xaala melagaan. Kooku mooy Musaylimatul Kadaab, mooy ki nga xam ne moo doon fabriqué alquran boppam. Waaye Yàlla alquran bii mu joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo yàq te kenn du ko mën a yàq. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Yàlla mu ne moo jël alquran wàccee ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye moo koy aaral boppam it. Donte jullit yi waaw ñoom ñëpp téye nañ seen loxo defuñ dara sax, Yàlla moom aar na alquran. Su jullit yi yëpp man koy topp alquran, Yàlla aar na alquran. Bu noonu alquran jógee dañoo yàq alquran, Yàlla aar na alquran. Bu noonu alquran jógee ne dañoo fay alquran, alquran moom taa Yàlla taal na ko ba noppi. Yuriduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiriin. Yàlla mu ne ñoom xéeféer yi bëgguñ dara li mooy fay alquran, yaa fay lislaam, waaye moom Yàlla matal na lislaam, matal na alquran. Looloo waral Abu Jahl ak Abu Damdam ak Suraqata mi nga xam ne moo bokkoon ci ñu doon dabi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare pour rey Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñëpp lañ bëggoon ci yonentu, Yàlla nanguwul loolu, waaye seen gëm-gëm moo doon na yonentu dee rek alquran dal la fay. Yàlla ne yuriduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Loolu nag Abu Jahl moo ko naqari lool ba manu ci amu ci benn pexe rek lu may mu ñëw ak si yonent na ko Muhammad, mu ne ko labay koy yaa xam ni, mu ne ko dama bëgg nga bàyyi li nga wax ndax Makka mën a ànd ak yow. Mu ne du ma ko bàyyi ba ba may dee. Noonu Abu Taalib baayam, Hamsatu mi nga xam ne moom itamit bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Abu Sufyaan kenn gënu koy ban. Abu Sufyaan dañ lay yónni gàngooram gi, Abu Jahl, Abu Lahab, Abu Damdam, demal leen ma ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen koo fekkee ngeen wax ko su ma yóbbante, bu leen koo fekkee ngeen wax ko baayam mu ndaw bi. Mooy lan? Boo leen demee ngeen ne ko su fekkee dafa bëgg jigéen ñu seet misi Makka ku ci gën a taaru ñu may ko yonentam noppi. Wa ilaa su fekkee dafa bëgg nguur ñu folli ma man tafal ko mu nekk buuri Makka. Wa ilaa su fekkee dafa bëgg alal ñu dajale alali Makka jox ko tam ëpp la ñëpp alal tam bàyyi Alxuraan ñu may wax. Fekk yonentu mu ngi génn génn bu ndaw. Ba ndaw yi ñëwee ñoom fekk fa Abu Taalib baayam bu ndaw ci lenn ci xisa yi ne ko dañoo bëgg nga waxal ñu sa doom ji de Muhammad ibn Abdullahi, jirimab Abu Talib, jirimab Abdul Muttalib bi ak Abdullahi. Mu ne ko buur bi moo ñu yónni, nee na su fekkee dafa bëgg jigéen ñu taaru ñu seet jigéen ñi Màkka ku ci gën a rafet ñu may ko tam bàyyi la may wax. Su fekkee nag moom dafa bëgg nguur Ñu folle ko moom buur bi, fal ko mu nekk buur yi Makka. Su fekkee nag dafa bëgg alal, ñu dajale alal yi Makka jox ko tam bàyyi li ma wax. Yaa mu ne waa baax na. Ba yonent ñëwee rek dégg wax ji rek, mu ñëw rek dugg néegam. Baayam Abu Talib bu ndaw oo ko nag ne ko: "Ayna Muhammad rasulillahi?" Mu ne ko: "Labbayka yaa ami." Mu ne ko: "Taala na kaay fii wayu si ma." Yonent da dox ndànk rek. Ana nu daan doxee? Tànkam ndeyjoor bi da ngaa dégg mu naan awalu, tànkam càmmoñ bi naan aaxiru, loxol ndeyjoor naan zaahiru, loxol càmmoñ naan baatin rek. Yonentu bopp bi de delle dag dagal, mu naan: "Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, awalu aaxiru zaahiru baatinu, laa ilaha illallah, awalu aaxiru zaahiru baatinu, laa ilaha illallah." Tànkam ndeyjoor mooy wax awalu, tànkam càmmoñ mooy wax aaxiru, loxo ndeyjoor mooy wax saahiru, loxo càmmoñ mooy wax baatinu, bopp bi mooy wax laa ilaha illallah. Nit ku ko ci waxul itam da nga fakastalu, benn nga daanu damm, wala nga fëxëj fëxëj, waaw, wala nga bof, wala sa bul jooy ndaw. Lu tax? Da nga bàyyi baatu Yàlla yooyu nga doon wax, awalu aaxiru zahiru baatinu laa ilaha illallah. Léegi yonent ñëw ak si toog nag, ne ko: "Yow suma baay la wax." Mu ne ko: "Gàngoor gii de Abu Sufyaan moo leen yónni." Mu ne ko: "Lan lay wax?" Mu ne: "Dañuy wax ne yow dañ bëgg nga bàyyi li ngay oote te nga mën a ànd ak waa Makka." Mu ne: "Man lan laa oote? Li mooy li ma Yàlla digal. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo wax rek man Yàlla maa la ko digal." Waaw, loolu la yonentu wax sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu ne: "Waa Makka lan lañ wax yow sama baay?" Mu ne ko: "Buur bi nee na yow dañ lay conditionné si ñetti conditionné yi, nga jàpp ci benn mënoo ko, danañ dem takk xare ñëw xeexa yow." Mu ne: "Mooy lan?" Mu ne: "Dañ ne su fekkee jigéen ju taaru nga bëgg, ñu seen Makka yëpp dajale miis yi ka ca gën a nekk miis, ñu jox la ko te nga bàyyi li nga wax. Benn." Mu ne yonentu na: "Waaw, maa ngi dégg." Ñaareel bi mooy su fekkee yow da nga bëgg nguur, ñu folli buur bi fal la nga nekk buur yi Makka. Boobu mooy ñaareel bi. Mu ne ko: "Maa ngay dégg." Waaw, ñetteel bi mooy su fekkee alal nga bëgg, ñu dajale alal yi Makka yëpp jox la ko nga nekk ku ëpp alal caar ci Makkatul Mukarram. Yonentu ay ronkoñam del la daanu ci dënnam moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu del la xool baayam, na xifeer ay bëtam, jàkkaarloog baayam ne ko: "Yaa ammi, ee yow suma baay, faalam xamal ne bu fekkoon ne dañoo jël, waaw, jant bi teg ko sama tënkal ndeyjoor ak lu muy tàng yëpp, jël weer wi teg ko ci sama tënkal càmmooñ ak lu muy tàng yëpp, na bàyyi li nga wax." Mu ne: "Duma ko bàyyi ba keroog may dee. Waaw, Yàlla mi def suma bakkan bi feeg mu ngi wal suma bakkan bi muy nokki, duma ko bàyyi ba keroog may deew." Baayam itam ronkoñ de larat. Buñ ne baayam nag mooy ku bokk ak baayam, waaye yonentu gisul baayam sax. Waaw, muy Abdoulaye. Abdoulaye moo ko jur haqiqatan, waaye Abu Talib moo ko yar. Ndax yonentu dafa teel a ñàkk way jur lool. Ndeysaan, bi mooy am 2 weer ci biir Aminatu, ca la baayam dee. Kon duy wax mukk ne baayam a ko xamal lim xam. Naka noonu bu mooy am moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam 4 at, ca la yaayam dee ca tukki mam doonaan ànd ak yonentu pour dem seeti ak wàllu Bani Najaar, doomi nijaayam yi nekk ca Yasriba, ca Madinatul Munawwara. Waaw, fa nga xam ne fa la yonentu dëkk sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu néeg yaayam. Wàllu néeg baayam nag Makka la dëkk sallallahu alayhi wa sallam. Loolu, bu ma am 4 at rek dem àndoon ak yaayam bañ ko delloo seeti nampal ga. Waaw, mu dem seeti doomi nijaayam yi nag ak nijaayam yi. Yoon woowu ca la yaayam génn jamono. Mu ngi génnee jamono ci barab bu ñuy wax Labuwaa, ñii naan ko Abuwaa, fa la génnee jamono nag. Kere la yonent doon jooy, jooyam googu nga xam ne yàgg naa doon ko nettali si gàmmu yi. Yonentu, waaw, ronko ya delloo rot, muy fàttaliku baayam, ronko ya delloo rot, muy fàttaliku yaayam mi nga xam ne suturaala guñ ko sax, mu naan: "Ummi, ummi, ummi, baada ummi, ummul ayman. Suma yaay, suma yaay gannaaw sama yaay, ummul ayman mooy sama yaay. Ummi, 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 baada ummi, ummul ayman. Sama yaay tey, sama yaay gannaaw sama yaay ji mooy ummul ayman." Moom la yonent am. Léegi yonent nga am 4 at.
Gis nga yaayam dee nag, ba mu ñëwee maam Abdul Muttalib dal la ko jël amee ko. Bu mu am 6 at rek maam Abdul Muttalib dee. Waaye ñii ñu ne bu mu am 8 at, ñii ñu ne bu mu am 9 at. Gis nga siira toujours dañuy werante ñoom i neen. Looloo tax xaqiiqa ko gën a wér, maarifa ko gën a wér. Naka noonu mu ne noonu ba mu am 8 at maamam dee ca ña gëm 8 at. Bu mu am 9 at maamam dee ca ña gëm 9 at. Bu mu am 6 at maamam dee ca ña gëm 6 at. Ñetti wax yooyu ñoo ci nekk nag. Noonu bi mu demee ba maamam dee nag, Abu Talib moo ko amee, dañ la ko yar, moo ko yara yar ba ni ko Yàlla yónni. Ba mu amee 25 at ci la takk Xadijatu. Ci tënk siira ba rek. Naka noonu ba mu demee ba am 40 at, boo mu ci kër ba mu daw Abu Talib, fa la ko Yàlla yónnee, fa lañ ko doon xeexee, fa lañ ko doon toree moom Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu yebal ay nit gannaaw boo xamee ni daje nañ ca Daaru Nadwa, ñu ne nañ fexeel Yonent sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi ko Yàlla yónnee Alquran. Alquran siira yi indi wuñ lii may wax si nii, siira yi indi wuñ ko. Mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban bés la njëkk a dem xaaru Hiraa? Loolu siira yi indi wuñ ko de. Waaye liñ indi mooy bési altine la ko Yàlla yónni. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bési samedi la dem ca xaaru Hiraa, yoonam wu njëkk wa. Bési dimanche la delluwaat ci yoonu ñaareel wa, lañ ko ñetti yoon, ñetti yu métti ya. Yoonu ñetteel wa nag moo tombé rek bésu altine ba nag Yàlla yónni ko. Moo tax bési samedi ci la Yàlla bind suuf, bési dimanche ci la Yàlla bind doj yi, bési altine ci la Yàlla bind garab yi. Demit nag ba bési jeex tak, bési altine, gis nga, ci la Yàlla bind garab yi. Naka noonu bési talaata ci la Yàlla bind njaaxal yi, bàyyi ma yi. Bési alxames, waaw, ca la Yàlla bind nag lëndëm ak leer. Naka noonu bési aljuma ca la Yàlla bind, waaw, maam Adama alayhi salaam, mooy cosaanal mbindeefi nit ci àdduna. Moo tax no baa njëlbéenoo naan nooruhu awwalil wujuudi wujuudan fa waadil usuli wal anjaali lam yasal nuuruhu bi hayni ilaahi fi intiqaalin bi kawni ba'dal intiqaali summa taxalla diya wa tajalla nuuruhu fi abdi ilaahi xaali. Mu daga feeñ nag ci Abdoulaye ak Aminatu. Kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Yàlla yónni na ko Makka nag, duñ ko gëm mukk nag. Fu mu taxaw rek ne laa ilaaha illallaah, ñu ne ko kasabta. Fu mu ne Yàlla ma yónni rek wax baatu laa ilaaha illallaah, ñu ne ko du dëgg rek. Waaye Yàlla moom dëggal na ko. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Loolu moo dëggal Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ana luñ mujj da ko wax? Na ko innaka majnun, dañoo wax ne yow dof nga. Yàlla ñëw weddi leen. Ñoom ñuy wax naa yéen dafa dof, Yàlla na dofu yéen a dof yéen. Ne nañ ko woykat la. Yàlla ne lii du waxi waa woy, lii waxi la ju bàyyi ko ci borom. Lu ne tuumaal nañ ko yonentu ngir fay lislaam rek. Tuumaal nañ ko ne yonentu dafa indi li nga xam ne se maamam yi, maam mataaram yi mosuñ koy indi, mu indi ko rek. Benn mag ñëw ci moom ne ko dama bëgg ñu waxtaan. Man Makka fii kenn dàqul may mandi, kenn dàqul may wax lu wax joo xam ne wax ju am baat la rek, waaye dama bëgg a wax ak yow nga wax ma dëgg rek. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko ndax li ngay wax nii am nit la koy xelal? Yonent ne ko déedéet. Mu ne ndax li ngay wax nii sa baay bu ndaw Abu Talib moo la ko wax pour nga wax ñu ko? Mu ne déedéet. Waaw, léegi li ngay wax foo ko jëlee? Mu ne ko wax ji, waaw, ci sama borom la bàyyi ko de. Wax bu doon la wala tushriku bi shay'an, na ngeen jaamu Yàlla ak bu leen bokkaale ak moom dara, moom seen borom. Waaw, kooku mooy ki nga xam ne moo ma jox ndigal ci yéen, ne naa leen wax ne Yàlla ma yónni nag. Wa daahiyan ilallahi bi izni wa sirajan muniran. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Makka bëgguñ ci moom dara lu mooy lu ko nërmal rek ak lu ko toroxal, lu ko wàcce ci suuf rek. Waaye Yàlla ci boppam yëkkati na yonent sallallahu alayhi wa sallam, mënuñ koy wàcce, mënuñ koy, waaw nag ba Yàlla waxee wallaahu yaxsimuka mina naasi. Yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, Maa la aar ci Abu Jahl ak gàngooram gi, maa la aar ci Abu Sufyaan ak gàngooram gi, maa la aar ci Abu Damdam ak gàngooram gi, maa la aar waaw ci Suraqata ak gàngooram gi, ba ñëpp jeex, ba mboolem doomu aadama yëpp aar naa la ci ñoom. Ba waaja nga xam ne moo doon wax lu bay di naasam, ñii naan wér na, ñii naan wérut. Liggéey ba xewoon ci diggante mooy yonent, ngir lan? Ngir ne dafa bëgg a nërmale yonent. Waaye li ëpp ci doomu aadama yi ci mufassirina yi dañuy wax ne loolu hadis boobu wérul. Waaye lu mën a xew daal indi nañ ko ngir lan? Ngir ne yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu xew na nag. Am ci kenn ci ñoom mu ne balaay yàllaay wàcce aaya bi da wax ne wala yaxsumuka mina naasi, ca la loolu xewoon nag. Sallallahu alayhi wa sallam, ngir lan? Ngir la suufeel yonent sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon moo sa tey nii wàcc muy falaqeeg naasi. Waaye lu mën a xew yàlla aar na yonent ci noonam yi ci biir Makkatul Mukarram. Waaye Abu Jahl ak mbokkam yi dem ca Daaru Nadwa na dañuy fexeel yonent sallallahu alayhi wa sallam. Pexe ba niñ ko defee mooy lan? Mooy ne dañoo bëgg a fexeel yonent nañ ko rey rek. Ñu ne ni ñooy def? Ñu ne xalaat leen rek ngeen ni seen xalaat ma dégg ak magam na yëpp. Am ko wax ne nañ ko bàyyi rek. Bu boo xamee ne yoon nañ ko yongaan ko ba jàpp ko rek, nañ takk tànkam ndeyjoor bi, waa indi gëlëm takk ko ci, waaw gëlëm ak ndeyjoor, naka noonu ta takk tànkam càmmooy bi takk ko ci gëlëm ak càmmooy rek. Buñ ne xëy rek kii dàq jublu ndeyjoor, kii dàq jublu càmmooy rek, yonent da xar ci digg rek. Yàlla ne yuriiduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiriin. Bëgg nañoo fay leer gi nag, waaye mënuñ koo fay, yàlla matal na leeram. Ñi ne duñ def noonu, ñooy def nag. Keneen mu ne nañoo def nii, magam na jëm ne leen dag ay dof ngeen yéen, moom nu bëree bokk, soo leen defee noonu Makka danañ jeex. Am ku ne nañ jël fasu naaru góor ak nu muy gaawee rek ñu defar waq waq, ñi xamee fas ñoo ko xam, dañ koy jël da ko gaawal fas yi mel ni jotang rek. Waaw, ñun ñu def si bu mag dañ la ko nas ci dox yonent sallallahu alayhi wa sallam, takk ko ci fasu nga xam ne moo féetee ndeyjoor, ñu takkalante ñaari tànkam bii, waaw takk ko ci fasu càmmooñ rek, def ko comme birkol, kii dàq rek ñu ne xëy rek dox ko yonent bi dal di kuttu rek, waaw dox dali fële jëmm dali fële rek. Yàlla ne yuriiduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal.